Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla, nakar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye, waaw, wow wow wow, yeah, aye aye, wow, yeah. Ey, yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen. Lii la Balla waxoon te Fatim, yaa ngi may seen. Man la nga def lu baax nga bañ ku ko wax. Pourquoi ça? Pourquoi ça? Yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen.
Partenaires yi moom kontaan nañu lool. Boo bëgg léegi ñu ngi may woo téléphone, say wax rek la ñuy wax. Xam naa moom bu soobee Yàlla ñoom moom daal liggéey ak ñoom moom. Loo amati daal bu seet si kenn, ñëwal si ñun rek, bu soobee Yàlla dinañ ko jël.
Góor gi.
Aha.
Boo bëggee dégg.
Aha.
Man ak yow jeex na, abaana, c'est fini.
Waaye Umar, wax ngi ngay wax moom waxi lan la?
Xam nga lu may ñaan Yàlla, Yàlla tàqale ma ak yow si kaw jàmm ak salaam. Ndax góor gi, boo bëggee dégg-dégg, amuloo kàddu. Sama xaalis daal moom fi indi.
Man de wax dëgg Yàlla Omar, bëgg naa liggéey ak yow, te partenaires yi it wax dëgg Yàlla bëgg nañu liggéey ak yow. Lu ñu waxante woon?
10 millions.
Mu ngi nii.
Waaye déedéet waay, je ne suis pas d'accord. Gis nga ce deal là, je ne serai jamais d'accord que nga koy accepter. Mais est-ce que tu te vois, hein? Est-ce que yaa ngi gis sa bopp? Yow presque di nga dem ba benn instant boo xam ne je vais me dire que tu dootoo sax dese te yére boo sol, mon frère. Xoolal, réveille-toi. Gis nga fii ku ci nekk lu mu moom delloowaat ko ko. Joxal police ay prérogatives am. Bu la police doyul, ñi dem par exemple gendarmerie.
Xoolal Matar, dimbali ma, bu ma wax ay waxu police ak ay gendarme. Di nga situation bi nu nekk, wax jooju amu fi place. Est-ce que yaa may dégg? Dem naa seeti Jamila.
Ah bon?
Ah bien sûr, jox na ma sax 3 millions.
Danga may bëgg yàpp wala danga may bëgg miin?
Waa déedéet, ci nga.
Non, man dama bëgg su may wax ak yow nga noppi.
Déglu naa la.
Yow lan laa la waxoon? Nee ma du ma laal chèque.
Nag Omar nag xam naa ne yow nag neexoo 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 seex la.
Lan laa la waxoon bi ñu toog? Man la du ma laal chèque.
Waaw, mais sec ak liquide lan mooy seen différence?
Su ma demee banque ñu ma dara nekk fa nag, lan laay wax?
Banque dara new fa, banque dina jël xaalis mi ngi naan dara new fa. Omar nag yow naq di nga de, yow mii neexoo liggéey ndool de wax dëgg Yàlla ah.
Gis nga lii ni nga ma ko joxee.
Ah.
Noonu laa koy téye, du bouger de dérange centimètre, parce que yow wóolootuma la, seen mbir dara doyuma si. Sama xaalis kañ laa si jot?
Bu soobee Yàlla partenaires yi nag ñooy joxe.
Partenaire laa ba nga dégg sëñ bi.
Dëgg neex Yàlla, dama am kersa si yow Omar, dama am kersa si yow. Boobu léegi lu ma wax mu dañ te partenaires yi ñoom ñoo koy dindi. Bu soobee Yàlla semaine bi moom ragal naa ne sa xaalis dina ñëw.
Ragal naa laa ba nga dégg naa ma jour tel
Semaine bii sa xaalis dina ñëw.
Te aussi loo si xamul, j'ai fait un prêt.
Eh eh eh, tu as fait quoi lan? Yow, est-ce que tu t'entends parler?
Si nga Matar, man soxna jaral na ma lu ne, même bu jaree sax ma jaay sama kër ak sama oto, jaral na ma ko. Waxuma moom na dund, mais dama bëgg mu dellu si samay loxo, c'est ça qui compte.
Eh eh, doo jaay dara. Déglu ma nag boy, ressaisis-toi, hein. La tête n'est pas un décor, elle est faite pour réfléchir. Gis nga ñii nii boo leen toppee, xam nga qu'est-ce que tu risques? Mooy nga dem ba nga xam ne dara dara dootoo ko dese. Mais yow kër mooy sutur lawu góor. Te it Dil bii ñi lay dugal moom mooy nga jël tame dëkk ko ci robinet di fa root. Booy root ci pañe doo fa jëlee dara. Ressource boo am tamit di ko sotti ci teen, ça ne mène à rien du tout. Xam nga lan laa bëgg nga xam, ñii citron lañ la def, dañ la lay pressé ba dootoo deseti jus ñi sànni la. Et je ne suis pas d'accord, du ma seetaan loolu. Ok soxna, soxna d'accord, mais nañ ko teg ci yoon. Naada doo ko jaay.
Procureur sama xarit la, policier yi samay xarit lañu, commissaire samay xarit lañu. Am loo xam ne dama koy bañ sama diggante man ak yow. Sama xaalis bu ma la ci waxaat dara.
Bu soobee Yàlla.
Foofu nag laa yem.
Partenaire yi dina ñëw. Moo way kii du dégg lu wax ji àgg. Ngay gone moo tax muy wax procureur ak policier, kii daal xam naa ne xamul dara.
Waa doom ndey, bàyyil ma ak affaire kaa, nañu wax ci commande yi. Maa ngi ci bu baax a baax, yow doo sax comprendre. Bàyyi bëgg kaa, nee naa la maa ngi ci ba tey, su ma ko waxee rek gëm ma. Man rek. Yow xam nga sax li ma lay wax, su ma nee la maa ngi ci rek maa ngi ci.
Benn projet rek moo fi sës, mooy ma accepter deal bi. Yow dama yaakaar ni tu n'as rien compris. Yow comprendre dara quoi. Da nga war a nekk sama place nag nga xam pour nga mën a comprendre.
J'ai tout compris. J'ai tout compris. Au contraire, yow mii, c'est toi qui n'as rien compris.
Taloo ma sax. Mais Nafi, j'ai remarqué que ces temps-ci tu as trop changé. Xanaa danga am ay copines yu bees.
Eh, bàyyi sa xel mi ngay foowe. Yéen xarit, dañoo am boss bu bees te liggéey bi dafa bari. Yow tamit bàyyi ma jox bopp bi liggéey bi tuuti tamit. Ah.
Nafi, yow amatoo sax sama temps. Quand je te parle, tu m'écoutes à peine.
Waa Sofia, loo bëgg? Nee naa la liggéey bi bari. Ah, xoolal, dangay may nag, dangay ma bàyyi ma jël tuuti temps sama liggéey. Yow tamit yaa ngi ni di liggéey sa liggéey, nga bëgg ma bàyyi sama liggéey pour lan? Ah, quand même.
Sama càmmiñ. Kontaan na. Fii rek nga génn si tàngaay bi nooyal ka.
Dafa tàgg, doo xam sax nooy def.
Xam naa rek sama njëkkee def choix bi.
Yow da nga baax ci moom rek.
Fii nooy na macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wante man daal kersaa ma fi dab tuuti. Waaw waaw. Umar laa xamatul nu ma koy xoole. Umar li ma ko woon lépp, li ma ko def lépp, wax dëgg Yàlla bañ ko mayee sa jarbaat bi tey wàccoon ak moom. Mi ngi koy toppatoo, mi ngi koy nemmat, lépp lu borom kër war defar soxnaam defal na ko ko. Léegi doo gisee sa jarbaat doo ko xàmmee.
Tu sais, dama bëggoon invité Kalidou. Oui, ñu dem île du Saloum. Depuis que je suis revenue au Sénégal, découvrir guma ko. Damay dégg rek ñu koy wax.
Tët tët tët. Waaw, mais man Sofia, yow looy doyee invité Kalidou? Kalidou jarul nga koy invité. Xoolal, bu yàggee dangay ñàkk classe. Jigéen dangay am fulla ak fayda. Loo koy invité? Non non, loolu moom d'accord ma si. Xoolal ba ko foofu, su bëggee dina ñëw. Yow boobu ba tey yaa ngi topp si ginnaawam. Jarul nga koy invité, bàyyi ko foofu. Ah, nee naa la góor kenn du ko toppee nii. Ko invité de, invité.
Waa Nafi, yow lan la? Qu'est-ce qui se passe? Kañ laa daan wax ak yow ci cadre Kalidou et que tu me répondes comme ça?
Eh, xam nga lan la? Dama bañ rek ñu ñàkkal la fayda. Du leneen. Kalidou ni nga koy toppee nii bu yàggee mooy loolu, dangay ñàkk classe te yow xam nga danga am classe.
Yow koo xamante ne tubéy ji ngay sol sax jigéen la koy jox. Umar da nga ko takkat waaye takkul kat. Umar Jamila moo ko takk waaye Umar takkul Jamila de. Umar amul dara, takkul dara. Kon Umar dana sëy ba dee. Dañ ko yor kon yor nga sëy.
Takk gi nag neexul ba neexul, nañ ko kanangul. Umar a def takk gi, sa jarbaat takkul de.
Deful ñeent ak tranche. Umar a indi xaalisam ñu def ñeent ak tranche.
Gis nga yaa Kalidou, bu Yàlla tuddee sëy di ngeen sëy, bu ko Yàlla tuddul nag du ngeen sëy. Ah, ay ngay def.
Ah, na fi yow soppeeku nga de. Nii ngay waxee ak man léegi ci cadre Kalidou. Yow mi ma ci doon poussé tey yaa taxaw nii jël position bi.
Bàyyi yooyu, wax naa la nga bàyyi yooyu. Xàppil tuuti bàyyi Kalidou. Ah, Kalidou guddeeg bëccëg. Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Ñu woote man. Allo? Désolé, dama doon waxtaan.
Man daal li nga wax Omar daal comme ne nga mi ngi def di ko war, yal na Yàlla jàppale.
Amiin.
Seen sëy bi yal na si Yàlla def barke.
Amiin.
Ndax seen jàmm mooy suñu jàmm ñun. Waaye daal xam naa li mu def nii moom mënu woon def du dul lii. Ku nu yor nga sëy dañ ko yor.
Xoola wax ji mooy nañ leen bokk ñaanal rek, Yàlla jàppale leen, jeex na.
Burukaaf, gis nga li ma doon wax, la maison est tellement grande que je mënoo si dëkk yow kese. Man daal je préfère nga des nekk dëkk ak Aïcha quoi, moo gën dal sama xel.
Sama ngalam, non non, je ne suis pas d'accord. Dama sonn si vivre ak Aïcha. Instant bii nii mag laa, mature, vacciné. Bàyyi ma ma dëkk sama kër man kese, mënatuma dëkk ak Aïcha.
Tu sais que man problème location du sama problème, mais man maa bëggul nga wéet, man maa bëgg nga nekk en sécurité, sama xel ci lay gën a dal. Te en plus tu sais que je suis un peu jaloux, bàyyi la yow kese nga dëkk fii aussi, xam nga mooy loolu quoi. Xoolal, desel dëkk ak Aïcha, ah man moitié location bi dinaa ko gérer, n'est-ce pas? 80 000 la par mois, dinaa la ko fay pendant un an, mu nekk 480 000. Ma teg ci benn 20 000 boo xamante moom nga jëndee gerte caaf, boole ci nag ak 500 000 yi nga ma toppee fan yii yëpp, dama koy boole mu nekk 1 million.
Nabou, gis nga soo gisee ma ñëw fi, dama bëgg juste ñu waxtaan.
Ci lu dem nan?
Nabou, man ak yow duñu ay noon. Man je te considère comme une sœur. Ba tax na Nabou, dama bëgg bis ni ki tey, comme ni nga ko mës a defee, bépp problème boo mënte am ci kaw suuf, n'hésite pas à me le dire. Je suis là et je serai toujours là pour toi.
Kalidou, c'est bien beau, loolu yëpp dëgg la. Mais yow Kalidou, xam nga nu baax ni man duma jigéen boo xam ne damay toog di xaar góor di ma defal. Musul bokk samay principe. Xam nga man lu ma xam, liggéey, ñafe, mënal sama bopp. Moom la ma àdduna bi yëpp di seedeel. Man xaw ma tàllal loxo di ñaan.
Ay man fu ma lay jëlee tee yow daal réccu ma lu ma la doon xamee de franchement.
Xanaa xamoo ni yow yaa tax may liggéey. Mois yi ma toll ma ñàkk la dem tëdd nelaw laay def. Te am na loo umpale ah. Xanaa xamoo yow yaa tax Yàlla def ma góor. Sinon banc public laay doon ku jot toog.
Te gis nga qualité yooyu bokkoon na ci taxoon ma tànnoon la. Mais dama bëgg nga xam leen, defuma ko ngir dara, defuma ko it ngir ëllëg ma toog di ko wax, jamais. Mais dama bëgg nga xam ne àdduna ñaar yi ñoo fi ne, muy naqar ak bànneex. Te ala kulli àll nit ki daf ciy jaar ci ñaar yooyu par force. Ma bëgg nag bés boo demee ba toll ci situation yooyu, balaa ngaa xalaat kenn, n'hésite pas à me le dire. Loolu rek laa lay ñaan, ndax Nabou même bu dul dara, man ak yow loolu lañ mës di dundee. Te gis nga yi fi jot a xew, bëgguma mu yàq dara sama diggante ak yow.
Mais toi et moi, nous ne sommes plus en couple.
Ay xarit dong lañ.
Man daal lu may ñaan Yàlla mooy mu may ma kàttan, mënal ma ba ma téye la yor la, sëyal la sëy bu barkeel, am si njaboot yu barkeel. Loolu kese laa bëgg.
Yow di nga ma sëyal.
Sëy bu neex bu ñëpp di coow. Yow tamit li nga ma ji, il faut que ma delloo la ka.
Tu sais que ne bis boobu laay xam ne Yàlla existé na. Mais baax na, jour boobu rek laay xaar. Yàkkamti naa ko lool lool lool. Nene dans mes bras. Nene kooku du ma ko gëm.
Je te promets rien, mais amul benn problème. Je sais que tu as le cœur sur la main, prête à tout donner. Naa si réfléchir quand même nag, naa si bàyyi xel, mais je te promets rien.
Lenn rek laa bëgg nga xam ko, mooy man jàpp naa la ba pare te dara mënul tax ba ma tàkkali ko ak yow. Ñu sekk li ñu sekkoon que ñu bañ ko sekk, l'essentiel mooy je te considère comme une sœur te ça a toujours été comme ça. Pense-y s'il te plaît.
Amul problème.
Bon, maa ngi ñëw dem.
Fooy dem? Hey, tey moom danga ma diggoon ni soo ñëwee di nga toog tuuti ñu waxtaan. Yow nii rek nga naan dangay dem.
Non, wuy ma, beneen yoon mooy dàq. Xam naa li ma la wax.
Amul benn beneen yoon ngay daal.
Xoolal sama yaay, du question de loolu, yow xam nga mère moom kese fa ne.
Waaye tamit nii rek yow. Soo jógee rek jël prétexte sa yaay. Sa yaay da ngay jàdd yow.
Yow du ma la sax faale. Xoolal, on s'appelle dégg nga.
Waaw baax na, nuyu ma mère.
Allez, merci. Na ko dégg bu soobee Yàlla.
Allez, au revoir.
Aujourd'hui, je suis seul et je me sens seul. Sama doom dem na internat, sama soxna disparaître. Kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul fu mu dugg. Xawma ndax mi ngi ci jàmm wala nekkul ci jàmm. Xawma ndax mi ngi dund wala dafa dee. Sama xol jeex na. Man Ablaye lan laa koy wax su ma laajee yaayam? Lan laa ko war a tontu? Hey soxna, elle me manque, elle me manque énormément. Waxtaanam, reetaanam, ay caprice am, ay xulooma xeexam. Man xawma kenn ku dul soxna. Xol lu ci jiitu rekk moom ko, te soxna moom moom sama xol. Gisuma leneenam, gisuma ay ayibam, gisuma ay bêtisam. Bëggeel gi jóge ci man di dem ci moom rekk laa gis. Instant bii bu demee bàyyi ma, man dinaa wet.
Allo my boy. Naka mu? Ça va, nice nice nice. Naka journée bi?
Yaay, gis nga lii doo ci dara. Te gis nga Sophie, man comprendre naa joom bu yàgg, mais man maa noppi. Te man musuma taxaw di ko wax lu jëm sama diggante ak moom lu dul cadre liggéey.
En tout cas moom boo bëggee dégg dëgg rek, man dama am gàcce, dama rus torop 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 torop. Du luy xeetu teraanga rek Sofia indil na ma ko fii ci biir kër gi. Amul xeetu teraanga bu ma indilul. Te man bëgguma tas doom yaakaar doomu aadama. Te daf ma war ne ma carrément dama bëgg sa doom, te it da laa bëgg. Waaye fi mu toll nii moom sama gàcce gi lu foo ko natt rek weesu na ko.
Non boy, je suis vraiment désolé. Non, mënuma ko, mënuma ko. Matar, kenn du la may lépp nga jël lépp. Yow boo lebul tey rek yow yaa ngi ñaan quoi. Tey bu dul 10 000, suba 5 000, ginnaaw suba 20 000 la quoi. Da nga yaakaar ne man damay root xaalis quoi. Xam naa ne da nga nekk soxla, waaye yenn soxla yu bàyyi bu yàggee da ngay nekk baadoo la. Yow baadoo la sax nga lay bëgg gën quoi, mon frère. Non, mënuma ko, mënuma ko. Booy boo meree aussi je m'en compte balance ah. Ok. Da yaakaar ne man damay taw xaalis wala lan? Yéen nii doo xam noo koy tuddee sax leb leb leb. Boo lebul yaa ngi ñaan, boo ñaanul yaa ngi leb. Jami. Jami chérie.
Wax ba kenn xamatu lu muy xool mi bu ma ko simee ko mu jug ko fii rek wax mënu ànd ak dara.
Waa ngeen góor.
Yow yii kañ laa ci moom fi boobu dañ ko tekki nii yow daal nii rek.
Xanaa bi may génnee yëre léegi laa jum génne waale man xam nga ne sàgganu ma ne ah sàgganu ma ne waxal ma leneen. Waaw xoolal man li nga wax sax dama ko waxoon waaye génn góor nii lan lay bàyyee. Danga mënul jublu si mbir Nabou mi. Yow Nabou xam nga jikkoom, Nabou day changé ba mu bëgg nag bala muy soppeeku fekk def nga li ngay def ba pare. Jóge ci Nabou mii nga may ko Tamsiir mii mu jeex waaye am daaneel ku ne nekk sa jàmm.
Salaw maa ngi ci de, maa ngi ci de. Xam nga nag dafa di loo xamante ne dafa laaj naxante. Nabou xale la, dañuy naxante ak moom rek ba am li du bëgg.
Laajuma ko, waxewu ko, doxewu ko, laajuma benn teraanga. Xale bi waxewul lool de, daf ma doon wan ne ma daf la bëgg. Kon bu ko ci jàppal leen, waaw di ko ñaanal nag moom daal li gën ci moom it yal na ko suñu borom defal. Waaw yow li gën ci yow yal na la ko Yàlla defal. Waaye man moom Sofia sore woon na sama xol torop.
Yaay, waxu tas yaakaar nga war a bàyyi. Waxu tas yaakaar bàyyi ko yaay booy. Sophie yi mu doon def yëpp pour jënd la, loolu kese moom la ci jublu, waaye du dara. Li mu doon def noonu yow lépp pour jënd la, pour nga mën ma convaincre. Te yaay yow dafa am loo xam ne moom nga xamul. Gis nga Nafi, yaay Nafi boo ko fréquenté wala boo xamee Nafi di nga xam ne Nafi moo gën Sophie fuuf. Yaay côté boo xalaat rek Nafi gën na ko Sophie.
Nit nag doo ko sës ba ci miir bi nag, te doom la, doom nawle la.
Nabou yëlëfu la, yow yaa ko yëlëf. Ñuy wax ngay wax affaire naxante, xam nga lan la? Benn bëñ ci gémmiñ, benn bëñ ci gémmiñ day weex. Yow kenn xamul loo bëgg. Nabou mi nga bàyyi mu nekk ci li ko neex, lu ko neex def lu ko neex wax. Suñu waxee nga naan naxante naxante, matoo kilifa. Xool naa ba ci biir na xam naa matoo kilifa.
May ma sama jàmm yow. Yow kii ëppal naa yow lii lan la? Mais ni ma yilife Nabou noonu laa la yilife yow. Yow da nga jox cër yow mi yaayu Nabou.
Bëgg moom am lu ko naqari de wax dëgg Yàlla, waaye nag moom jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Nit ki moom ki la Yàlla booleel ala kulli xaal moom ngay àndal, kenn mënu ci dara. Baax na.
Waaye man moom am naa ci gàcce.
Waaw, baax na, man xam naa damay ñëw egg ci biir rek benn yoon.
Waaw, baax na. Boo xiifee nga wax ma ko ba ñoo defaral nga añ.
D'accord yaay.
Mais loolu bu ma forcé ko loo xam ne bëgg ko, du ma ko def ci, du ma ko def ëllëg. Damay naxante moom ba heure bu bëggee. Et puis su ma nee yow damay raay raay rek ngay tàkk sama kaw. Waaye reviens sur terre waaye yow. Ay dama bëgg nga modérer sa langage ah. Waaye kii moo xamadi waaye yow xaw ma kañ lay doon, mais faw ma ñam sa lex yi yow. Loolu moom faw ma am sa lex yi, faw ma ñam ko. Yow rek yow waaye la woon moo ne ne la woon moo ne na nag bul bi tourné na. Lii lan la? Dama mer naa fen ko alors.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar.